Am na ñoo xamante ne dañ doon gàddaay ndax bëgg dem bitim réew.
Waaw.
Ñii di jaar Nicaragua. Ñoom sax Joxoon nga leen sa sarax.
Ñii di jaar ci ndox.
Ñii di jaar ci ndox mi di dem, bëgg a dem liggéeyi wala bëgg am leneen. Waaye léegi am na benn gàddaay bu xew. Mooy gàddaay boo xamante ne da ngay génn dem ndax ragal ñu tëj la. Da ngay génn dem pour ragal ñu bañ la ñu teg la ci, pour bañ ñu teg la ci bërëb. Ba am na ku ci ràññeeku muy Ngagne Demba Touré. Doonoon farandoowu Ousmane Sonko. Doon xale, amagul sax 30 at, 29 ans la am. Waaye moom gàddaay na fu mu toll nii, dem réewum Mali, parce que dañu ko convoqué, mu ne du wuyu ji, parce que bu wuyu jee dañ koy tëj.
Dañ koy téye, moo tax mu daw.
Mais sa sët yi foofu lañ toll ci gàddaay gi nga xamante ne seen maam ñi ngi ko doon def, ñoom ci yooyu lañ nekk fu mu toll nii.
Daw ba raw ci njàmbaar la bokk. Xoolal xare. Ka dee bokk, ka dee bokkut ca xare ba. Jàmbaar day daw ba raw.
Ñu ne jaloore boroom a koy nettali boppam.
Jaloore boroom a koy nettali boppam. Ngay daw ba raw, daw ba raw sax ci njàmbaar la bokk de. Ndax ginnaaw yow dañu laa convoqué te boo demee ñu téye la. Soo amee foo xam ne mën nga faa daw làqu te doo ba doo dem, danga fa làqu ji. Waaw, la la de.
Yow daal d'accord nga ci daw ba raw gi.
Ah, nu muy def? Comme bu toogee ñu jëli ko, bu toogee ñu jàpp ko, te xale la, waragul war, bëggut a dem kaso. Looloo tax mu daw.
Te li muy xalaat rek lay wax.
Li muy xalaatam doo nga la wax. Mën naa dem wuy ji ñu téye ko, mën naa dem ñu wuy ji ñu bàyyi ko mu dellu, waaye loolu yépp xale bu ndaw xamu ko. Day daw, dane daw ba raw ci njàmbaar la.
Mais dem toog bàyyi sa njaboot, bàyyi sa lépp, est-ce que neex na ci xol tamit, maam?
Neexul ci xol de, neexul ci xol de. Daw bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi sa lépp ak njaboot gi nga bàyyi sa ginnaaw, lu métti la. Fa mu nekk métti na ko de. Waaye nu muy def? Nan lay def? Ngor su bañ ku ko toroxal, nooy def? Sàkk pexe, loolu rek ko yóbbu ci daw bi. Waaw.
Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne ñoom it ñu ngi ci kaso.
Ñu ci bari ñiy daw, am na ñu dugg ci kaso bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di wër. Am na ñu daw. Fi mu ne du moom dong daw de.
Te am na koo xamante am na ku woote sànq émission bi ma doon def, ne ma bosu Ngagne Demba Touré rek ngeen yëg.
Waaye ñi daw bari na.
Waaye ñi daw bari na, ñi dem Guinée Bissau bari na, ñi ne Guinée Bissau sax bari na fu mu toll nii. Ñi daw génn réew mi ci ay xale.
Waaw, ñëpp Daw génn gàddaay. Loolu rek dañoo bañ a dugg kaso rek. Kaso dafa métti, yal nañu fi Yàlla bañ a yóbbu.
Allahumma amiin.
Yàlla bu nu xam fu kaso de. Waaye ku seet ne boo duggee ci sa néeg bi tëj ko, dugg ci biir doo ubbi, tàngoor bi ci biir néeg bi rek wute naa kaso, nga xam ne kaso métti na. Yal nañu ci Yàlla musal.
Ah, loolu la Pape Alé Niang wax tey. Pape Alé moom journaliste la, moom Mamadou Ciss nee na vraiment Amine, man sama xol neexul dara depuis Sonko est en prison, je suis comme un malade mental. Nee na moom Nee na moom daal bi Sonko nekkee kaso ba léegi dafa mel ni ku dof.
Wallaay dëgg la.
Pape Alé Niang moom tey nee na moom ñëpp ñi nga xamante ne dugal nañ ko kaso, bu leen mënoon a rey da leen di rey.
Mu ngo.
Ndax Pape Alé Niang moom journaliste bu mag la, moom sax moom moo defoon interview bi nga xamante ne def na ko ak jabaru Sonko yi, ndax mu ne képp ku la dugal kaso.
Dalaa bu la tëree rey la.
Bu la jotoon, bu la mënoon a rey rey.
Billaay dalay rey. Kon ku la dugal kaso su la mënee rey rey la.
Kon yow daal kaso gi àndoo ci.
Ma Yàlla tere, Yàlla na nu Yàlla musal ci kaso, musal la ci, musal ci mboolem jullit.
Amiin.
Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kaso baaxul. Ku la tëj kaso, ku la jiiñ sàcc, ku la tamuk ndëm, bu la tiimee rendi la. Wallaahi bu la tiimee rey la.
Mais yow ban méthode en tant que maamu xale yi, mun naa ne en tant que yaayu Macky Sall ba pare maamu xale yi.
Yaayam laa sax de.
Waaw, diggante Macky Sall ak xale yi moom nan la lañ waroon a demee pour ñu wis ci ndox mu sedd fu mu toll nii, ndax métti na.
Xoolal.
Xale yaa ngi daw rek.
Kere ba mu gañee Macky, kere ba mu gañee Ablaye Wade, dañu ne Ablaye Wade kayit lañu la génnee palais. Ci kayit lañu la dàq ba génne la. Waaye yow Macky yaa ngi dugg, waaye xeera la fay fekk ba nga génn. Loolu la ñu waxoon de. Ba mu duggee, waaw. Waaye nag.
Nga ne bu mu duggee ka palais.
Ba muy bëgg ba muy xamante ne mu ngi falu. Li xale yi daan wax. Kayit de la ñu génne ma Ousmane, waaye yow boo muy tut ay xeera lay génne foofu. Waaye xale léegi xam nga dañoo am yërmande, am ragal. Ndax jàpp tëj, jàpp dóor, jàpp tëj dafa métti de. Kon nag lu la ko yóbbee danga koy moytu bu baax. Waaw.
Mais est-ce que mënoo woon préconiser peut-être appel ñu toog waxtaan wala Diisoo ñaan wala yooyu noonu.
Diisoo ñaan.
Waaye fu mu toll nii dem nañ ba boo ñaanee sax ñu ne waroo ñaan.
Dañ la boo ñaanee sax am na ñoo xam ne dañuy ragal a ñaan parce que gor suñu toroxal baaxul. Waaw, te nit nag loo mayew doo ko am ëllëg.
Na la leer na loo def fii ëllëg yomal xayaam dina la ko lal. Loo def fii, mbaa nga wax ko fi, mbaa nga mënee ko nit ba def ko ko, yomal xayaam di nga ko daj. Lu mu daj rek fii, lu ko raw di nga ko daj yomal xayaam.
La ilaha illallah.
Lu ko daj rek, lu ko raw di nga ko daj yomal xayaam. Moo tax yal na nu Yàlla may xolu yërmande ak xolu muñ. Tey jéggale. Kilifa day jéggale, day yërëm, day baale. Waaw.
Kilifa day jéggale, day delluwaatal ci loolu, kilifa day jéggale, day
Kilifa day jéggale, day yërëm, day baale. Ndax ku bëggut ku bëgg ku la baal da ngay baale, waaye koo ne doo baale mukk, wallaay boo doo jeg Yàlla sunu borom du la baal. Yàlla dafa bëgg doomu aadama, bëggut kenn ku toroxal doomu aadama.
Wallaay, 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 wallaay. Mamadou Ciss nee na depuis Barcelone, je suis fier de vous, jërëjëf maam, yàlla na say ñaan nangu. Je vous rappelle que vous êtes sur 313 digital. Tey saltige Fatou Ngom la ñu dalal, mu ñëw la ñu dalalati, ndax émission bii di Ruqu Jinne, Yàlla dogal na ne moom moo ko moom. Chaque samedi bu soobee suñu borom, chaque dimanche bu soobee suñu borom, dinañu ñëw fii jàkkaarloog moom, waxtaanee li nga xamante ne moo di.